Góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Xamante ne nag ñu ngi koy waaj le 24 novembre diggante Modou Lo ak Siteu. Toogoon nañ fi waxtaan fi maag yow, waaye tey damaa bëggaat ñu waxtaanaat ci neneen ci làmb ci, ndax bés yee ngi gën a jege. Ñu ngi gis ay nit ñoo xamante ne ñu ngi génn di wax. Ñu ngi gis ñaari mbër yi seen état de forme ni ñu waajee, waaye bëri na waxkat yu bëri yu wax ñu ne ku ci ne gis naa jël bi nii la ñuy daanee mbër mi bi nii lay daanoo, kii la ñu war a daan ak yi làmb ji. Yaay, fan nga ci toll ak lan nga ci mën a wax sénégalais?
Waaw, xam nga fii ku fi wax làmb rek
Waaw.
nii laay def na Yékini defoon. Fii ku fi wax làmb rek boobu Selbé daa bëggut a wax.
Dëgg la de.
Loolu la suñu borom def. Xam nga làmbi Modou Lo moom, Modou Lo jinne la. Modou Lo affaire jinne lay def. Làmbi Modou Lo balaa nga caa wax bàyyil bañ ne suba la wala ginnaaw suba. Waaw, làmbi Modou Lo, parce que Modou Lo bi Ama Baldé, au début Ama Baldé moo amoon, mais ca fin ba bañ ne ginnaaw suba la laa gis papa yi Modou Lo mu dema Selbé combat bi dañ koy changer.
Waaw.
Wallahi wallahi, xam nga damaa jël tàkkusaan ñëw toog barakati laa ilaha illallahu.
Wax nga ma ko.
Kon maanaam combat Modou Lo nañ ci teey, parce que Siteu doomu séeréer la, xale la. Siteu c'est mon fils. Modou Lo xam naa ne su ma ko munta jurit sama rakk la. Maanaam tey Modou Lo lu ma lu pour affaire xaalis bu ma am di ko doon may ndax bakkanu Modou Lo wala ceeb ya wala suukar yi, déedéet. Làmb ji moom jël dina am, incha allahu rabbi, jël dina am. Te man mbër mi ma gis du jaas.
Du jaas muy lan?
Gis nga jaaxaan, yaakaar naa jaaxaan lay doon de.
Kii daanu day jaaxan.
Am nañ ci yaakaar ci kaw yéen ne kii keneen kii daan dana tëdd ci kaw ki daanu. Am nañ ci yaakaar ci Yàlla, parce que du may waxantu. Fii ku fi wax làmb am na jaami Yàlla yoo xam ne bu Selbé waxul yow li ngay doo gëm lu kenn wax. Tant que Selbé waxul doo ko gëm. Kon Selbé buy wax da koy dogu ci laa ilaha illallah. Du doon niil de, jël dina am incha allah, jël moom dana am. Te kenn ki dana daanu ci kaw kenn ka. Waaw, dana tëdd ci kaw kenn ka, dana daanu ba tëdd, dana ko daan ba tëdd ci kawam.
Mais ci mystique laay boo xoolee ci tolluwaayu mystique bi, fan lañ toll ñoom ñaar ci wàllum ci mystique ndax?
Fi mu ne nii ñëppay def mystique, parce que Modou Lo day bëgg a téye roi des arènes bi. Siteu lu mënti am rek nangu. Te Modou Lo xale la, waaye Siteu ko gën a nekk xale. Siteu nee na day ñëw ne ko coppet yóbbu, Modou Lo ne ko du dem.
Mais nag ñoom ñaar seen différence d'âge matul 2 ans. Ñu ngi naan Modou Lo 85 ne Siteu 86, ñii ne un an la ñu magantee, ñii ne 2 ans. Ndax magante am na seen diggante? Njëkk a bërit mën na ci am.
Si non, Modou Lo moom mag Siteu. Ah bien sûr, Modou Lo moom mag Siteu kay. Ah ay 86 85 loolu ay wax la rek. Modou Lo moom mag Siteu, mais bëre amul âge, ndam amul âge. Xoola Balla Gaye bi muy daan doon roi des arènes. Ah boobu ñaata la ma. Tey la gën a doon mag. Te barke de moo njaay bi mu bëreeg Tapha Tine daan na doon Tapha Tine daan ko quand même. Bëre du ci lool, du ci âge. Bëre wërsëg la bu la Yàlla di jox rek nga jëm ci kaw nar a gañe.
Waaw.
Mais yaay làmb danga ma daan wax ci bataille mystique bu làmb tollee fii nga ne ma kii moo raw ci mystique, kii lañ xaw a jekku ci mystique, kii moo gën a nekk à l'aise fu mu nekk nii ci làmb ji.
Xam nga pour l'instant.
Waaw.
Pour l'instant.
Waaw.
Xam nga Modou Lo la muy def du ko wone. Léegi Modou Lo dafa changé stratégie. Da ko changé léegi. La mu daan indi ci làmb ji léegi da koo bàyyi, lépp lu muy def këram lay nekk, ndax yow da nga fay dem. Buy dem da nga fay dem.
Damay dem ci départ ba seetaan.
Départ ba xam nga mystique ba fay nekk du ñëw ci làmb ji.
Waaw.
Yeneen mbër yi ñoo amul xel
boobu. La mbër mi départ moom lu ne nga gis këram.
Waaw, maanaam xel moomu nag duñ ko am, ndax man bu njëkk ba ñu bëri dañuy indi seen affaire fii ci làmb ji. Ñëw, mais léegi genn wàll gi yëpp seen kër la ñuy def, te kenn ku ci nekk rek sëriñ ci kay ñoo ciy gañe, ndax sëriñ si tubaarikàlla duñ la wax mukk da ngay daanu. Bëgg xaalis bi ñu bëgg xaalis moo tax dañu lekk sa xaalis.
Mais instant bi kan moo ci xaw a jekkoogum yaay?
Non, duma ko wax. Ah, duma ko wax, kon gars yi.
Non mais nag Xam nga wax nga ko léegi, nee nga Modou Lo jënd la.
keneen. Waaw.
Lambam fii ak arbitre waragul siffler mënoo cee wax.
Waaye xam nga ci Ama Baldé laa wax, digganteem ak Ama Baldé moo tax bëgguma wax. Su ma neexoon léegi léegi ma ne diw day daan, gis naa diw ci kaw diw, te kurul Yàlla du ko dindi. Bu dañee ma xam ne Yàlla rek ko dindi. Gis naa ko bu yàgg, mais man maa bàyyi gaaw a wax. Soppi làmb amul de, ña nekk fee rek ñoo ko mën a def. Làmb Ama Baldé bii passé ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Ñoom ñu ngi jëlee drapeau bi ci armeel yi, ci xaw ma magu papa magu Falaay Balde. Ku njëkk a dem kooku la fa lañ génn ci drapeau bi, wax naa la ko. Léegi nag ñi nga xam ne waajur yi dem fi mu ne ñooy jàppale seeni doom. Bële papa yi Modou Lo moo ñëw taxaw ne ma Selbé dañuy soppi combat bi diggante Modou Lo ak Ama Baldé, te Ama Baldé moom moomoon combat bi au début, ci fin bi la lañ ko moom lañ ko foqati. Ama Baldé aussi ak Gris Bordeaux, maanaam papay Ama Baldé fa la xale yu góor yi ñoo dem ci armée la génne fa. Kon maanaam léegi làmb bu yaboo ñu tey ci rek, waaye barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, gis naa ki daan nit ki ba yëg ci kawam tëdd.
Mais ñi génn naan dóor mu daanu nag.
Non, gëw ma dóor mu daanu. Waaw, day am xeex de, day am xeex.
Mais am na sëriñ soo xamante ne dañ ne kaw lay am de, dóor mu daanu.
Xam nga ah waaw, léegi nañ wax ci sëriñ ci wax kaaw bi, kaaw day am.
Waaw.
Léegi nañ wax daanu bi, daan bi nan la. Man dama ne kii daanu day jaaxaan. Léegi sëriñ si na kaaw day am.
Waaw.
Nañu wax daan bi ndax day toog wala day daanoo wet, nañ ko wax. Xam nga man loolu laa leen di dóoree sëriñ si, man loolu laa leen di dóoree, loolu laa leen di gañee. Xam nga tax ma leen di gañee? Man dama koy décortiquer, damay toj yax bi, tojete ko, luqa ci yur gi, génne ko, wane leen ne leen lii la. Daan booy wax dangay wax ne daan bi côté bii lay nekk, ndax boo dóoree nit mu kaawa mën na banku. Xoola Zos, xool Zos, gis nga ni mu daano. Nit dóor na nit mu këppu, nit dóor na nit mu kaawa jaaxaan. Nañu wax daan bi nu muy demee. Foofu laay gëm. Xoola ay technique la ñu am. Dégg naa benn sëriñ di wax naan dafa am ku ko jiiñ naan ko day wax ñaar. Léegi ñoom lan lañu xewal? Dañ naan kii day am ndam, ñoom ak journaliste yi ñoom ñoo koy complot. Tey su ma neexoon ma complot ak yéen jox leen xaalis, su ma neexoon ma taxaw ne leen benn mbër bi mooy daan, fay leen xaalis, wëlbatiwaat ngeen defaat ma vidéo ma ne leen beneen mbër bay daan. Léegi nag bu benn mbër bi daanee, ngeen teg vidéo bi ma waxoon. Bu nekkee beneen mbër bi moo daan, ngeen teg beneen vidéo bi. Noonu la sëriñ ci def ak journaliste yi. Man mi ki jënd kër dem ci Màkka ñaari yoon.
Waaw.
Jënd ci oto, takk ci or. Di ci dund ba tey, aw ma kenn kuy taxaw sama buntu kër gi may ma 5 dërëm ne ma dama jënd kilo ceeb. Lu mu leen ci wax war ngeen koo gëm, te bu ma ci duggee rek mu neex. Rab yi ñëwagul, waaye bu ñëwee ngeen xam ne lépp dëgg la, maa leen man.
Loolu la Yàlla dogal. Man Selbé Ndom maa leen mag.
Te bu làmb ji gën see jege, yaakaar naa tamit dig ñu wax tamit.
Ah, déggoo li ma la wax, nee naa mu ci duggee mu neex. Lii moo tax du may bëgg di wax, damay bëgg a toog sama ruq rek, yore sama kurus, concentré wu. Géej nañ maa gis.
Parce que bëri na tamit ñoo xamante ne dañuy naan Mama Selbé moom léegi daa mel ni làmb Dakar réer, daa xamatul làmb, gaa yi ngi bëgg a nangu làmb ci moom.
Ah, balaa fi mujjee am, balaa fi mujjee am.
Sëriñ si di wax ah man kay moo tax mama te boobu ba léegi tamit da ngay junj tamit yaay day waaw.
Ma ne Tapha Tine, Balla Gaye, lu ma wax deux rounds.
Waaw.
Ñaata round la? Juróom.
Deux.
Waxal. Ah waaw, lu ma wax làmb ja te boobu làmb ji ñëwagul, ma mën a xam lii ñaari round lay doon ba dem kër Balla Gaye téye loxoom ne ko ñaari round lay doon, waaye di nga am ndam.
Làmb ji làmb roi Yàlla, est-ce que nekkul nit ñi dañuy xëccoog yow?
Kan?
Nit ñi.
Xam nga Selbé Yàlla la, man yoruma xërëm. Su ma neexoon ma teg sàngara si di ko naan, ndax samay maam ay ceddo lañ. Damay gis day fekk neexuma rek, waaye bu ma ki defee sama xel léegi ma wax la kii daan nu mu mel, te kii daan gis naa ko day tëdd ci kaw keneen ka jël bu gaaw lay doon. Yaa ngi may dégg? Taalibe Serigne Touba laa nag.
Waaw.
Ndax aw ma taalibe Sëñ Bamba laa daal, fa laa mën a yem.
Taalibe sëñ Bamba. Ci noonu dafay am leneen loo xamante ne aussi ba tey dafa beesaat ci làmb ji, ndax am nga loo ci waxoon sénégalais ñu bëri bàyyiwuñu ko woon xel ci diggante Modou Lo ak Papis. Ñu gis retour bi nga xamante ni Papis def na ko bi mu jógee Italie, jaarul fenn, kër Modou direct la jubal.
Ma ne man Selbé Ndom du ma wax ci diggante Papis xarañ Lo, Papis ak Modou Lo dara, xalaatuma ko, ndax ñoom ñaar nii la.
Ba ñu gisante rek dañoo songoo.
Nit ki day am ay temps yoo xam ne itam dangay dem nekk sa bopp, dafa am yeneen looy dox. Xam nga ne lii ñëwagul, xam nga ne Papis Modou Lo du jox keneen gàllaajam ku dul Papis. Waxoon naa la nga ne déedéet, nit ñi nañu bàyyi dugg ci diggante boo xam ne xëjuñu ci.
Waaw.
Man lu yooyu nekk waxoon naa la ci sant Yàlla rek, am naa ci ndam, alhamdulilah.
Bi nga ma koy wax da nga ne ma Modou Lo dafa bëri stratégie.
Su ma ca waxoon moom
Kon stratégie la woon.
xam nga ne garab ya du dem ci loxo kenn lu dul Papis. Modou Lo ak Papis ñii, man de duma wax seen diggante dara, ndax gisuma ci dara. Nit ñi nañu bàyyi di gaaw bàkkaar.
Waaw.
Waaw, bàkkaar nañ de. Moom Modou Lo lu muy def Papis xam na ko, Papis lu muy def Modou Lo xam na ko, ñoom ñaar ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. L'homme mooy l'homme de confiance Modou Lo.
Dëgg la de.
Sénégalais dafa xaw a doy waar, dañu wax lu leen wóorul rek. Lañu wax yëpp, lañ ca wax yëpp dara amu ci. Gis nga am na bi ma toppee ne ma Bougane kii Ousmane bañ ne duma wax, ndekete du woon moom moo ko, du woon Ousmane Sonko moo ko convoqué.
Waaw, Sénégal dañoo gaaw a dégg rek.
Tu te rappelles? Moo tax man léegi su ma déggee dara ne teel rek damay dal rek, du ma ci wax. Tey jii su ma jàppoon Ousmane Sonko xas ko ba mel ni kii du ma tooñ, te fekk moom du moom, ndekete procureur moo woo Bougane.
Waaw.
Waaw, faaw ñuy bàyyi xel. Man léegi du ne teel rek ma taxaw ne da mën a yax baa ngi ne loolu nekkul seetkat. Seetkat dëgg day dal, bu dara amee mu ñëw toog def déglu bu baax. Waaye diw kii nag topp nga ma ba sonn, ma ne la waaw kii congaan, ma ne waaw man daal aw ma envie wax, ndekete yoo ba Sonko tëjut tëjaanu.
Dëgg la de.
Ah, nañu def ndànk tey tey.
Kon daal làmb ji gis-gis boobu nga ci am ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne moo di Siteu.
Jël moom dina am incha allah.
Waaye ndax gis nga laal bi ñu demee ba ci biir làmb ji am mbër bu ñu xaw a jàpp ci gàllaaj mu feeñ, ndax gëm nga loolu ci làmb ji mystique feeñ ci carrément ba jàpp ci benn mbër?
Xam nga Siteu séeréer la, Siteu séeréer la, Modou Lo yaayam séeréer la, ñoom ñaar dañoo xaw a jege nii. Maanaam nañ bàyyi rek ba làmb ji jege si ma wax la.
Mais am nga yaa ngi def ay code de.
Laay lay la la, xam nga duma toog fii di tagg benn mbër naan ko nangam doo de. Dafa am mbër yoo mbër dëgg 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 doo xeeb benn mystique, doo xeeb benn mystique. Tey bu ngeen bëggoon Sénégal buzz rekk di dox, dafa am nu ngeen di doxale ba kenn du déglu kenn lu dul Sénégal buzz la ñëpp di dem. Dafa am noo koy defee.
Noo koy defee.
Ok, Dafa am noo koy defee.
Mais dafa am ay kàddu aussi yoo xamante ne xam naa ci loolu la ñuy tëjee, ndax déggoon nañ ko aussi ci làmb ji ba kenn ki nga xamante ne moom lañ ci doon tudd mu génn leeral wax ni yoonam nekkul ci làmb ji, muy Balla Gaye 2, ndax am nañu taxaw ne làmb ji day am sot te sot bi ci waa kër Balla Gaye lay jóge jàppale Siteu ngir mu daan Modou Lo.
Waa kër Balla Gaye ba.
Balla Gaye 2 moom Balla Gaye nag génn na.
Waa kër Balla Gaye kay ñooy mooy buri bàcc li Sa Thiès yaayu Balla.
Déedéet, bu ñu ne waa kër Balla Gaye 2 nag yaa ci làmb la ñuy wax tamit. Ñi ànd ak Balla Gaye, ñi entouré Balla Gaye. Ñoom
Balla Gaye ñi ànd ak moom bëri nañ de. Ñi ànd ak Balla Gaye bëri na de, Père Jabaay ñoom àndaw.
Mais naka nga koy déggee?
Douanier ba.
Bu ñu demee ba wax loolu ne Balla Gaye ak ñi ànd ak Balla Gaye dañuy sot Modou Lo ngir Siteu jël roi des arènes bi, moom ci boppam mu génn weddi loolu ne deful loolu te loolu amut. Ndax làmb ji gis nga ci sot?
Waaw, non, xam nga làmb moom.
Waaw.
Ñi tëggul làmb sax dañ leen di sot. Ñi tëggul làmb sax dañ leen di sot. Ñi tëggul làmb dañ leen di sot, te loolu bu ma ci xuusoo rek léegi ma wax musiba.
Ah déedéet nag, parce que tamit laaj nag dañuy waxtaan ci làmb ji nag yaay, parce que tamit ay révélation la yuñ génnee teg ko ci benn camp bi ne dañuy jàppale ñii.
Ma ne dëkkuma ak Balla Gaye, waxuma ak Balla Gaye, loolu mënuma ci wax dara. Lu waay def daal boppam rek.
Gis nga ñu am ku ñu sot ci làmb ji?
Déedéet.
Sot mën na am.
Déedéet.
Parce que làmb ji bëri Ñu bëri dañoo ne roi bi dañoo bëgg mu tuxu.
lu tax?
Ñu bëri nee nañ roi bi dañoo bëgg mu tuxu, moo tax lépp lu ñu mën a def, lu ñu mën a def Lu ñu mën a def pour roi bi dañ ci loxo Modou Lo dinañ ko def.
itam dégg naa ko.
Parce que dem nañ sax ba ne làmb ji yëpp Modou Lo waa Parcelles képp ko faral ci làmb ji.
Xam nga ah loolu wax dëgg Yàlla, man sama waa kër day ñii Siteu lañu, ñii Modou Lo. Sama waa kër ñii Siteu lañu, xale yi koñ yëpp fii lañu seetaanee làmb, ñii dañuy far fii, ñii far fee, man ma nekk sama nekk. Moo tax bilaay du ma bëgg a wax làmb, bu ma waxee làmb du ma ko mën a seetaan. Su ma waxee làmb du ma mën a seetaan. Ñàkk a wax làmb moom mi gën a arrangé, parce que dinaa mën a toog xool bàkku bi, xool lépp ci écran bii rek. Ku ci génnoon dama naan la kii mooy daan. Ni may def football ci écran en direct. Wallahi noonu lay def ci làmb en direct. Su ma neexee ma bañ a wax ba bisub làmb ba nga woo ma ba làmb ji commencé ma nga woo ma, ma ne la diw mooy daan, kii moom làmb ji. En direct ci télévision. Ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa la ñu wax nañ la. Di soppee Seydina Muhammad.
Macha Allah.
Waaw moom.
Macha Allah maam, ci kàddu yi ak waxtaan bi nga xamante ne gis nañ ko ba tey.
Politique bee des.
Waaw, politique bi dinañ ci dugg, waaye open press Siteu rek gis nañ changement yi tamit yi am ci làmb ji ba tey de, ndax fii la daan defee open press, ren yóbbu na ko ba Jonwaar jéggi ndox.
Non, am na.
Ci làmb ji yaay waxal nag, maa ngi lay wax loo ma sonn nga ne doo wax.
Xam nga dara, nañ bàyyi rek.
Ah si open press Jonwaar.
Xam nga waaw, xam nga.
Jéggi ndox.
Am na ci droit, ci ndox la dëkk. Am na ci plein.
Séeréer nga de.
Pire.
Kon li kon nag ni si Siteu di làmbee wax ñu nag yaay.
Xam nga nañ bàyyi rek ba làmb ji jublu si ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Incha Allahu rabbi. Ah.
Siteu premier combat ba combat royal. Combat bi mujj ak moom Lac de Guiers fii la defee léppam. Bii mu ne Jonwaar.
Xam nga Jonwaar ak yëmbal benn baraak bi ak Kaolack ak fépp suufu Yàlla si la rek. Suufu Yàlla si la rek.
Waaye wute nañ.
Waa mais foofu awma lu ma fa wax.
Suuf Sénégal gii mën nga fee ji tàndarma du sax, nga dem Médine te fa tàndarma mu sax yaay nañu wax rek.
Sama buntu kër amoon na ñaari tàndarma parce que gisoo woon ñetti tàndarma nekk sama buntu kër. Fee ñaar fi benn. Bi may dagg garage bi. Bi ñuy karo laa ko dagg, waaye man dinaa fi tàndarma bu ma lekk ba pare mu sax.
Suuf yi wute na de yaay.
Ah ma barke Seydina Mohamed dinaa fi tàndarma.
Waaw man d'accord naa li nga wax, waaye suuf yi wute na de, suufu Jonwaar ak suufu jàmm gën du benn.
Non, xëy na bi yoon dafa am envie dem Jonwaar rek. Dafa am envie xëy na dem Jonwaar, xëy na loolu la ko sëriñam wax. Mais làmb ji arène nationale vraiment kenn ku ci nekk nag da ngay def sa yëfi bopp rek. Xam nga seetkat yi bëri nañu. Te Sénégal Buzz 221.
Waaw Dëgg la.
taamu. Seetkat yi bëri nañu.
Dëgg la de.
Waaw noonu la rek. Kenn ku ci nekk rek ak Xel ba nga am fañ leen la demal demal def loolu rek ngay dem. Waaw. Est-ce que Modou Lo du dem fi cosaanu yaayam fi mu nekk?
Liggéeyaloo kenn ci làmb ji?
Non, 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 vraiment man est-ce que mos naa liggéeyal mbër? Doon naa liggéeyal mbër. Modou Lo jox naa ko ay garab bu yàgg, digganteem ak Gris Bordeaux joxoon naa ko ay garab muy sangu. Waaw. Mais majeure partie combat Balla Gaye bi ak Tapha Tine, combat Yékini la ba mu combat Yékini ba ak Balla Gaye moo ñëwaat, moo nekkaat combat Tapha Tine ak Balla Gaye. Sarax ba ma defoon ca Yékini, sarax ba ma defaloon Yékini pour Balla Gaye daan ko, sarax boobu laa defalal Balla Gaye pour mu daan Tapha Tine.
Làmb ji nag kenn seet seetlu.
Cosaan, non, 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 cosaan day daal di dikkaat rek, cosaan day dégg. Pourtant c'est pas, xam nga man sama rab yëpp Balla Gaye la, moo tax sama rab yëpp Balla Gaye la. Modou Lo bëgg naa ko, mais Siteu bëgg naa ko, ñoom ñëpp bëgg naa leen. Mais tey jii comme niñ ko waxtaanee nii, mën naa tëdd rek Yàlla won ma résultat bu leer, fa laa koy téye su ma ko waxtaanee rek dama koy am. Am naa ko déjà, am naa ko déjà. Waaw, mais baax na, Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Selbé taalib Sëñ Tuubaa laa rek daal, loolu daal laa mën a wax.
Maman daal léegi daa changé communication bi, day bañ di wax, xaw ma rab yaay bañ muy wax, xaw ma gars yi ñoo koy noppiloo.
Man gëj naa wax de, gëj
Gëj ngaa wax moom, waaye tey moom gis naa ne danga maa tegal ban bi rek, nangoo dugg ak man ci biir làmb ji, waaye ay fan a ngi ñëw, bëgg naa ñu gën cee dugg incha allah.
Ci kattanu Yàlla, buñ nee suba la rek nga ñëw ma Toj ko ba génne yokku ga.
Toj yax bi.
Xay.
Jeex na maam ci.
Xam nga man su ma amee ndam, mbër mi ma wax bu daanee, bu amee ndam naa ko liggéey lépp 3 millions. Dama ciy xeeb 3 millions. Dama ci am xaalis parce que man damay liggéey.
Dëgg la.
Nekkul ne damaa dem ci côté Modou Lo, Modou Lo may ma saako ceeb. Dew ma ci côté Siteu. Man li nga xam ne moom laa tàmm rek ba tax ma jënd kër, jënd oto, def même bu ma waxul lam damay liggéey.
Macha allah.
Waaw, kon maanaam dangay seet rek, bul do léegi bàyyi naa faral mbër. Mbër mi dama ko bëgg, xaaral ma wax ne kii mooy daan diw. Loolu dangay am defet te boo te ku am defet ruus.
Macha allah maam, ci clôture wala ci tëj ak tàggatoo yaay, gis nañ aussi li nga xamante ne wax nga ko sànq, mu di mbirum politique bi, élection législative yi ñu dëgmal ko le 17 incha allah, di ñaan Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. Naka nga gisee campagne yi, waaye naka nga gisee coowal politique bi nga xamante aussi doxoon na ci ki nga xamante ne mooy Bougane Gueye, ginnaaw Bakel bi ñu ko teewoon le 30, yoon teggi ko loxo, bàyyiwaat ko mu ñibbi ci njabootam. Gis-gis yooyu ci biir politique bu Sénégal ak élection yi, naka nga ko gis?
Waaw, xam nga man Bougane Gueye c'est mon frère. Mu bëgg. Maa ngi koy ziare bu baax, di ko ziare bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Mais Sénégal dafa am lu ñu commencé loo xam ne dafa doy waar.
Mii lan yaay?
Man bu ma sañoon ñu bàyyi Diomaye ak Sonko ñu liggéey, may leen 2 ans pour ñu mën a xam ñii ndax lii ñu def mën nañ ko wala mënuñu ko. Mais ñi commencé guñu sax. Est-ce que am nañ fi un an?
Déedéet, 7 mois.
7 mois donc la ñu am, nit ñi commencé xeex ngir Yàlla ak yonent bi. Gis nga man duma APR, duma Sonko, duma fenn. Sëñ Moustapha Sy day sama wëllëre moo tax. Waaye bu ma sañoon xeex bi daal dafa teel vraiment, ñii doog a toog. Amaguñu jot, nañ leen bàyyi ñu relaxé, mën a liggéey, ñu xam ñii kat ñii du doon xeex réew mi ba ay doom di ci dee. Suñuy doom di ci dee. Man sama doom mbëkk na ci miir, dawal na otom bu mbëkk ci miir, bu dul woon loolu dama naan am naa ci benn sama benn doom ba dee na ca. Maanaam bu ma sañoon ñu bàyyi gouvernement bu bees bi ñu liggéey, ndax gouvernement bi génn ñoom liggéey nañ la ñu war a liggéey, am nañ seen ñaari mandat. Wàcc nañu. Kenn ku nekk boo sañoon nag boo toogee di liggéey dañ lay bàyyi nga liggéey vraiment.
Dëgg la.
Yàlla def na Diomaye mooy président de la République, moom moo jël Ousmane Sonko def ko premier ministre. Ousmane Sonko wàññil wax ji mon frère. Ibadulaay Saalihin maa la ko tuddee man Selbé Ndom, maa la fi tuddee xayru ummatin uxrijat linnaasi. Te Ousmane Sonko xam nga Selbé, Ousmane Sonko liggéey lu bari waxtu wuuti nag Sonko. Am na loo xam ne jarul wax, jarul tontonte.
Bàyyil wax ji sëñ bi. Non, na bàyyi wax ju bari ji.
Mais est-ce que
Bul tontu, xoolal bu mu am jot. Macky Sall defal ndànk, Macky Sall nekk na fi ba jóge fi.
Mais est-ce que nekkul?
Li ngeen di dégg Macky Sall tontu bariwul de.
Mais président tontu, premier ministre mooy tontu.
Ma ne président tontuwul.
Waaw.
Waaye gis nga Ousmane Sonko mii, moom moo tax ñu fal Jomaay, kenn xamutoon Jomaay.
Waaw.
Moom mooy diriger camp bi.
Waaw.
Ousmane Sonko mooy diriger de. Te lu mu bëggul Jomaay du ko def. Nañ xar yax bi yokku ga génn. Nañ waxante dëgg, Ousmane Sonko bàyyil tontonte bi, bàyyil defante bi. Di yóbbu nit ñi ay justice naan ñi lekk nañu xaalis nangam, lekk nañ ko xaalis nangam, nañ leen di tëj. Loolu taxul ñu fal Jomaay.
Mais est-ce que teg ko ci bataille politique? Ndax ci
Defal nànk, lijjantiwuma bataille politique pour l'instant. Na bataille réew mi, bataille ceeb bi, bataille diw gi, bataille xar yu cher yi.
politique, ci campagne lañ nekk.
Benn xar rek 200 000 francs léegi, benn nag 1 million nangam. Na dafa cher. Benn léjum boo ko bëggee jënd fii ci taabal yi dee dafa cher. Tey maa jënde kilo poobar 4500, te kilo booba doon jar 2000 francs. Man daal loolu laa bëgg nga concentré yow muy PM. Ah, Ousmane Sonko bàyyil tontu. Ñun xam nga li ñu bëgg, ngeen wone seen bopp. Yow li nga doon wax naan diw sàcc na lii, booba dañ la doon bàyyi, ndax booba xam nañ ne dangaa bëgg a dugg, moo tax nga taxaw fii na maanaam di critiquer. Ñu defee ne xëy na bés bu la ko Yàlla joxee affaire dina jaar yoon. Gis nga ñi la doon teeru naan la ba nga fi ñëwee ba tey dara doxul, waaye fexe leen mu dox. Waay bàyyi tontu bi, yóbbu nit ñi nekkoon ci gouvernement bi te lekk alal ji tey na, bàyyi leen teel na, bàyyi leen ba ngeen am fi 2 ans ba nit ñi gis ne yéen ngi góorgóorlu bu baax. Su boobaa ci sama xel mu gàtt laa wax, parce que man aw ma xaritu gouvernement, déedéet. Benn xarit laa am muy Serigne Moustapha Sy. Xarit buy liggéey ci gouvernement bi aw ma ko. Macky Sall aw ma fa xarit, moom du sama xarit. Ma am yaakaar nag ci yéen yaag Jomaay ne xëy na sax, xëy na yéen seen nguur gi dinaa ci tane la sax, ndax nguuru Macky Sall aw ma ca dara. Nit ñi li ñuy séentu ci yéen mooy ngeen liggéey réew mi, defaraat. Ay tontonte, même président yenn saa ma gis mu tontu, bu mu am jotu tontu kenn, day liggéey, day liggéey. Dañoo bëgg réew mi, jël nañ ko. Te pour Ousmane Sonko posé waat candidat pour mën a am, day noppi tey liggéey te wone lu leer, wone lu leer loo xam ne askan wi dinañ ci mën a teg seen tànk. Fi mu ne réew mi metti na, kilo jën 9000 francs, jën bu weex. Léegi yaboy da nga doon jóor lu bari 100, léegi ñeent yaboy 2000. Dund bi metti na, cher na. Daanaka góor laa di, ndax damaa yore sama kër di leen jox ndékki, añ ak reer, di fay courant, di fay ndox. Daanaka man góor laa rek, kilifa laa ci biir kër. Kon maanaam nañ tal loolu. Gis nga bu ngeen tàmmee wàqante bii, musiba day am. Ñee nag génn nañu. Gis naa Macky Sall barki démb damaa tëdd, Yàlla woon ma ñu ne Macky Sall day woote grand théâtre, nit ña di daw di dem. Ñu ne ma solu ba pare, waaye man dew ma ci li ma Yàlla woon. Teel na pour ñu xeex ñi fi nekk. Wax dëgg Yàlla amaguñ fi benn at ngeen commencé xeex, bàyyi leen ba ci kanam. Ku Yàlla ne yow mii kat ñii buñ fi jógee yaa ciy topp, di nga ci topp. Te Jomaay nee naa la boo bëggee dara ngay sol mbaxane. Président del sol mbaxane mu gudd moomu moo gën loo sumbu di nga ko daan, loo songu daan ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Mais werante bi yooyu yéen a ngi nekk ci gouvernement bi war a liggéey, ñi nekk ci biti faaw ñu wax. Bougane faaw mu wax fi nga jaar ba am foofu la Bougane bëgg a jaar ba am. Dangaa tongaloon Macky Sall, Bougane tam dina la tongal, sóoraale ko. Yow ni nga fi def Macky Sall fii, xam nga ne Bougane dina la ko def. Bougane rek moo sos yow rek mën laa sànni ay xeer. Xeer yooyu nag da ngay moytu bañ a tontu. Àdduna noonu kese la, bu la ci kenn nax. Waaw, liggéeyal te bàyyi wax ju bëri ji. Ousmane Sonko mon frère, Jomaay, liggéey leen te bàyyi tontonte bi. Dañoo am ci yéen yaakaar. Lu ne xale yi yëfi dee bëri nañ. Bu ngeen déggee dara bu leen tontu, yéen liggéey leen li ngeen war a liggéey, def résultat, bàyyi fi lu ëpp li fi président Macky Sall bàyyi. Mais tontonte bi Ousmane Sonko yow Na bàyyi tontu bi rek. Man bañuma ko. Man Ousmane Sonko, man doog maa fi tudde woon Ibadulaay Saalihiin. Man kese maa fi tudde xayru ummatin uxrijat linnaasi, ndax dama koo bëgg, ndax fii julli bi mu julli ba fii am cicatrice neex na ma trop. Kon maanaam dafa doon xeex ne réew mi alal ji fii lay jaay, fii lay jaay, dem di xeex ñi nga xam ne ñoo lekk alal ji. Bien vrai que ne lekk nañu alal ji, ndax ñun ñoo ngi nii amuñu dara, mais xuloo bi dafa teel. Régler affaire boobu, justice bi dafa teel. Liggéey leen ba am fi 2 at ba dugg si 3 at nag, ba nit ñi commencé gis ne yéen a ngi góorgóorlu, ngeen doog a song xeex. Waaye salaamaaleykum gouvernement rek ngeen bëgg a wax ne ñi lekk alal gi dañ ko génne, ñi def nangam, te léegi Sénégalais yi def nan marché yëpp toj ngeen leen, jaaykat yi amatuñu fu ñu jaayee. Ngeen war a góorgóorlu dimbale, defaral leen fu ñu nekk, liggéey leen marché yi ngeen toj, ngeen construire ko, defar ko, xale yu góor yi, la jeunesse mën a jaay. Mais fi mu ne koo wax mu ne Ousmane Sonko la mu waxoon def ko. Loolu nag ngay bañ, continuer liggéey li la tax a jóg, def ko muy liggéey. Xuloo taxul nga dem ñu tabb la ministre ci koo xam ne dangaa bëggoon a doon président. Sóoraaleel ne bis mën naa ñëw Yàlla may la nga doon président, ndax loolu rek nga bëgg. Ministre bii nga nekk bëggoo ca dara, doon président de la république moo la gën a lépp loo mënti am. Kon maanaam sëñ bi Sonko na raay jóg liggéey lu bari, wax tuuti tuuti, loolu laa wax. Caméra bi dafa tàng wax.
Macha Allah, ci noonu dañu koy dangul ndax gis-gisam ak xalaatam rek lay partagé ak sénégalais. Naam, bi ñu ko laajee gis-gis bi mu am ci li nga xamante ne moo di politique bi ak élection yi nga xamante ne moom la ñu dëgmal, mu partagé si ak ñun gis-gis bi, dañu ko koy nangul. Waaye ci kàddu yooyu rek dañu ciy jaar, xam naa tëj tàggatoo waxtaan bi, ndax yaakaar naa ne kàddu yi am na solo ci ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel. Yaay, yan kàddu ngay tàggatoo ñu daal di tëj ndaw?
Waa miracle bi génn sama néeg. Maam ale na ko génne.
Gis naa ko sax sànq, loolu moom laa waroon a ubbee sax. Ndax Ndax wan woo nga ma ba ma ñëw nga wan ma ko.
Waaw. Waaw, parce que loolu ku mel noonu borom kaala googu laa gisoon ci gàmmu gi mu jiite avion ba. Moom laa la kii la ki feeñ nii ci néeg bi. Moom laa gisoon mu jiite cortège avion ba, sëñ Moustapha Sy nekk ci ginnaaw. Kon gën a sant Yàlla. Wàllu tabaski bi, li tax ñuy tabaski moo nekk beneen bi. Dinaa ko jox maam Ale.
Vidéo yi.
Ndax dama leen wax ngeen yóbbu caméra yi, ngeen def ma affaire journaliste, mais amul problème, ndax li ngeen di am ci man yombul de. Journaliste moom boppam rek. Naan naa leen léegi de, damaa yàgg ak yéen.
Moo tax léegi nga bëri histoire léegi yow mère?
Non, léegi wax ju bëri gi sax laay bàyyi.
Si yow da nga bëri histoire de léegi man mère.
Non, pourtant de Yàlla xam na ne li ngeen am ci man nii.
Xaalis bi bëri nag.
Non, aw ma xaalis nag. Man su ma am na xaalis ba tey, gis nga lii de nodd nii, allahu akbar. Moom laay construire. Waaw.
Macha Allah, yal na la ko Yàlla yombalal.
Allahumma amiin.
Ta nga def ko si barke Seydina Muhammad.
Waa gars yi daal, numéro baa ngi noonu di daw.
Waaw.
Képp ku bëgg a seetlu wooteel. Seetkat bu wóor baa ngi nii, bu leer bi. Amul ragal. Seetkat bi ñu woowul police, jox ko convocation ne ko yaa sàcc xaalisu jàmbur.
Mustaam.
Seetkat bi ñu tëjul kaso ne ko yaa sàcc xaalisu jàmbur. Trian ma daw ma sama kër yëmbal la benn baraak. Numéro téléphone yi changé wu ma ko: 744 39 18, 737 67 46.
Macha Allah.
Mi ngi noonu, jàmm ak xéewal.
Jàmm ak xéewal mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi, di leen jox daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.